Ah, ñun dey am nañ tiis ak naqar moo dal ci suñu kaw tey. Lu ñu metti nag, di xale bu baax bu bëgg yaayam. Loolu lañ xam ci moom, ku am jàmm. Liñ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjanaay firdaws, yàlla na ko Yàlla jéggal yaayam, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ ak i mbokkam, ndax famille bu baax la bokk, ñu bëgg yoonu Sëriñ Tuuba. Yàlla na ko Sëriñ Tuuba teeru ci darajaay yonent bi, yàlla na ko Yàlla jéggal ay rëq-rëqam ci barke Sëriñ Tuuba mi ñu yaakaar. Jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Loolu la amoon ci moom. Yàlla na àjjana di këram, yàlla na ko Yàlla jéggal, jéggal ñëpp ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, muy xale bu baax laa xam ci moom, ku bëgg waajuram, koo xam ne foo ko fekk ci jàmm lay dox. Waaw, yàlla na ko Yàlla xare àjjanaay firdaws. Ku am jàmm, ku bëgg yaayam, kuy wax ci yaayam sax day jooy. Waaw, jërëjëf.
Tey lan nga fekke ci moom, maanaam xam nga xam ni kii moom jikko ju rafet?
Ah, xanaa am jàmm, nekk ci koñ bi, kenn mësu ko fee àtte, kenn mësula jotee kenn dara. Man mësuma cee teg sama bët. Waaw, loolu laa xam ci moom. Ay waajuram it loolu laa xam ci moom, liggéey liggéeyam, daan dooleem, ñëw toog dugg seen kër. Loolu laa xam ci ñoom. Xama ci ñoom dara lu dul bëgg Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Seen kër fa la daayira murid ba nekk, fa la xale yi répété, fa la ñuy defee lépp. Waaw, loolu laa xam ci ñoom. Waaw.
Ban kañ nga ko mujjee gis?
Waaw, man gëj naa ko gis nag. Waaw, gëj naa ko gis, waaye sama càmmeñ bi barki démb bi muy dem ñàgg, nee na moo ko yóbbaale, indi ko ba fii. Waaw, man gisuma ko nag, waaye matee 3 fan ci la toll. Waaw.
Mais tey nga gis ko ci TikTok bi mu ciy liggéey, waaye des fois ñu am wax yuñ ko ci wax.
Waaw, loolu ku am ginnaaw am nga baatu ginnaaw. Yonent bi gën ñëpp dañ daan wax ci moom. Yonent bi tax ñu binduñu dañ daan wax ci moom.
Dëgg la.
Kon nag doomu aadama du bañ ko wax ci yow. Waaw, ñun tuuti nañ ci bañ ko wax ci ñun, ndax ki gën ñëpp ay mbokkam ñoo ko daan waxal lu ñaaw, di ko sànni ay xeer, di ko def lépp. Waxatuma laa nag ñun doom aadama simple.
Dëgg la.
Waaw, yàlla na ko Yàlla xare àjjana daal.
Amiin.
Amin, darajaay yonent bi, wasalaam.
Jërëjëf, nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu daal di lay ñëw fekk fii ci koñ bi.
Waaw.
Di bokk ak yéen tax naqar gi ak tiis gi. ndax seen Doom moo fi jóge, muy Ndikku, ñu xam ko ci TikTok bi.
Waaw, mu metti lool.
Tey ana yan kaddu nga mën a wax ci moom ak relation bi sa diggante ak moom?
Li ma ci mën a wax daal mooy man Daaru Xan gi fii laa juddoo. Wala leen 72 ba léegi maa ngi fi. Ma nekk nijaayam, nekk baayam. Li ma xam ci moom nag mooy mu nekk nit ku baax. Moom ci boppam Ndiku nit ku baax la, nit ku nangoo jaamu Yàlla la, nit ku nangoo sonn la, ku bëggoon ay waajuram, bëgg ndeyam, bëgg baayam, bëgg ay maamam, bëgg ay bokkam lépp. Soo ko fekk muy dox wala nga seen ko kon ci jaamu Yàlla wala lu neex Yàlla dong lay def. Man de loolu la xam ci moom. Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Waaye nag am naa ci moom yaakaar lool. Mu nekk nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla, nekk nit ku baax, nekk nit ku nangoo jaamu Yàlla, di ko bëgg, bëgg ndeyam woon, bëgg baayam, bëgg ay bokkam, daan wéy ndigal. Loolu laa xam ci moom.
Tey mu daat fi jóge, nga doon ko gis ci TikTok beeg ak lépp lu mu mënti doon.
Waaw.
Tey ngeen yar ko, yan jikko ngeen xam ci moom?
Yi jikko yi xam ci moom mooy jikkoy taalibe, jikkoy ñu ko am kilifa lool, taalibe lool, jullit lool. Waaw, loolu la xam ci moom. Waaw, bëgg ñu ko bëgg famille am, ñu ko respecté famille am, ñu ko respecté bokkam, koo xam ne taalibe la woon, taalibe maam, taalibe maam sëñ bi Kara la woon, ku baax la woon, di ko dégg sëñ bi, ku baax, di ko dégg sëñ bi. Adduna nag moom nii la, li leen yóbbu moo nu fiy jëlee, muy Yàlla kese. Kon Yàlla xew ko àjjana, Yàlla su ko. Waaye man daal wax dëgg Yàlla am naa ci moom yaakaar lool, parce que baax baax rek man laa xam ci moom. Baax laa gis ci moom, baax laa dégg ci moom, baax laa gis ci moom, doon ko dégg, du ko gis mu koy def.
Tey nga gis ko ci internet bi.
Waaw.
Maanaam mu ciy def ay activité am, di ci nekk ak maanaam ay moroomam. Nit ñi tamit duñ bàyyi weer ci 30, maanaam di commenter, di wax ay wax yoo xam ne rafetul, te yow yaa ko yar.
Waaw, man mii maa ko yar. Lu ki waaye wax ci moom lu dul baax, waxoon li nga xam. Lu ko baax la, lu ko baax la, lu ko baax la, lu ko baax la. Man laa xam ci moom ndax maa ko yar. Wala man ak ay nijaayam ñoom maa si Daaru Xan.
Mais loolu, mais du ko baax rek la xam ci moom. Baax, respecté ay bokkam, respecté sëñam, respecté ay waajuram, doon dégg ndigal, doon wéy ndigal ba Yàlla def leen. Loolu la xam. Waaye man xam naa ne daal man moom ñee naa ko, xam naa ci moom yaakaar. Wax dëgg Yàlla, ñee naa ko, ndaxte da doon jëf lu baax te nit te nit ku jëf lu baax, lu baax lu nga lay am ëllëg.
Dëgg la.
Te man nag lu baax la xamoon, am naa ci moom yaakaar lool. Lu baax lay fekk, lu baax lay mujj.
Ndeysaan. Tey lan ngay wax ndaw yi? Maanaam fekk ñu nekk jamono.
Waaw. Waaw, li may wax ndaw yi mooy ndaw yi am kilifa comme moom. Moom dafa amoon kilifa, moom dafa respecté woon ndeyam, respecté ay liggéeyam, respecté baayam, respecté seen waa kër, respecté ñëpp, am kilifa. Loolu la xam ci moom. Man daal wax dëgg Yàlla, lu ma la wax ci moom, am naa yaakaar ci moom lool, ndaxte borom kilifa la, jaamu ko Yàlla.
Dëgg la.
Daa nekk nit koo xamante nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Lii nag ak àdduna ñoo ànd, ndax képp ku fi ñëw di fi jóge, ala kulli haal, ko mën a doon bakkan bu ñu dund moom force di nga ñam dee, loolu kenn mënu ci dara. Tax na nag Ndiku moom sax duñ ko jaale suñu bopp, dañ koy jaale àdduna bépp, ndax wax dëgg Yàlla Ndiku ñëpp la. Kenn ku ci nekk Ndiku TikTok bi mës na la retaan loo, wala mës na la bégloo, wala mës na la soulager loo. Comme nag moo fi bàyyeekoo nag sànq rek, dañ koy jaale àdduna bépp. Wax dëgg Yàlla, affaire bu bette nag, bu bette trop. Waaw, affaire bu bette nag trop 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 trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, xanaa di ko ñaanal rek, wax dëgg Yàlla metti na trop nag, voilà, wax dëgg Yàlla.
Mu nekkoon sa nit. Tey ci feebar bi, ana yan kàddu ngeen mujjee partage yéen ñaar?
Waaye Ndiku keroog rek ñoo nekk ci guddi, wax dëgg Yàlla, ñoo nekkoon ci guddi avant feebar di ko daaneel. Wallahi ñu taxaw di waxtaan, ba may tooñ naa ma sa turandoo bi, xam nga sama turandoo bi daanaka doomam la quoi. May tooñ naa ma sa turandoo bi, kër ga laa ñëw may saaga ak yooyu noonu, ñu taxaw di waxtaan. Yàggul ma dégg feebaram bi. Après feebar bi yàggul dara dara dara, tey daal laa jékki-jékki toog rek, ñu woo ma léegi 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 nii, ne ma Ndiku mujj naa noppalu léegi léegi rek. Wallahi ndeysaan, affaire bi tiis nag, métti nañu trop trop, wax dëgg Yàlla. Mais nag dañuy delloo lépp ci loxo yaa suñu borom rek, ndax suñu borom moom daanaka comme moo nu fi andi moom day yàgg-yàgg, ñun ñëpp la ñuy roñ ba mu jeex tàkk yóbbu na. Waaw, loolu moom ak àdduna ñu ànd. Moo tax dèjà métti nañu nag, waaye bee fa li ci des yëpp dañ koy bàyyi ak loxo suñu borom rek. Xam ne suñu borom moom ay mbiram moom da ngay reeb ba dee loolu Yàlla.
Tey yan jikko nga mën a seede ci moom, vu que yéen a bokk koñ, yéen a xamandoo, ba sa turandoo bi sax daf ko def comme doomam?
Nit gënu ko de, lii da laa mën a seede ci moom. Nit nag des fois li ne sa yaram ak li ne sa habillage ak li ne sa xol bokkul. Nit gënu ko xol. Ndiku moom bu dëgg rek neexee, barke Cheikhul Khadim, xol bu rafet la yor. Amul géejawaay nit ku fi nekk am ak Ndiku xaar ma Yàlla ji gisuma ko. Amul géejawaay événement bu fi am boo xamante ne di nga ne Ndiku ndax fii la bokk wala fee la bokk. Ndiku safar yeeg cant yi am ak màggal yeeg, Ndiku amul benn événement buy am fii géejawaay. Dama Ndiku sax man dama naa Ndiku fa la dëkk, te man xam naa fi mu dëkk, mais dama naan Ndiku, est-ce que man xam naa Ndiku fa la dëkk? Ndax Ndiku fépp lay dem, ñëpp la xamante ne nekk nit ku baax, nit koo xam ne jàmbaar la, bëgg yaayam, bëgg famem, surtout bëgg famem. Ndiku dafa bëgg famem, bëgg ay njoñam, bëgg xaritam, di àndal, maanaam ñi muy àndal amul kenn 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 koo xamante ne Ndiku taxaw na am ak yow xaar ma Yàlla, amul. Moo tax gisoo ba mu wàññeekoo léegi-léegi, man bu ma xoolee eset damaa tiit, dama ne ñëpp Ndiku fa lañ xamee Ndiku. Moo tax nit bala ñu laa xam dëgg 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 nga wàññeeku, ba wàññeekoo ci la ñuy xam bu baax a baax a baax a baax a baax nit ki naka la. Mais Ndiku moom vraiment wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom jéggal ko, xaare ko àjjana firdawsi, xaare ñu xaare ko àjjana yu gën a gën a gën a gën a gën a kawe, wax dëgg Yàlla. Waaw, te mu yeexee ñu nag. Gisoo gaa yaa ngi nii ñuy waaj dem nii ci rob beeg yooyu noonu, parce que léegi-léegi soo génn hôpital, waaw, feebar daanaka deful sax une semaine.
Ci feebar bi déggante ngeen?
Waaw, ñu ngi doon déggante, ñu ngi doon déggante, ñu doon déggante. Yàggul amoon damaa xaw a tawat affaire yooyu noonu, waaw.
Yan kàddu ngeen mujjee échanger yéen ñaar?
Non, à part lu ma lay wax ni ne fi ñu daje woon toog di waxtaan, ñaanam rek lay wax, surtout suñu match yi nii jiboo yeeg noonu ñu joué, parce que fan yii ñoo ne ci match nawetaan yi, mu am utal leen ñu mayoon ñu dem ak maa ngi ñëw ak maa ngi seen ginnaaw, tey contingent bi maa ko jiiteeg affaire yooyu noonu quoi. Waaw, mais xëy na nag suñu borom moom ay mbiram moom da ngay reew ba dee, billaahi. Mais sant Yàlla baax.
Rafet ci géejawaay ndax yàgg ngeen.
Surtout loolu, man dëkk bi mu dëkk ci géejawaay ak rafet, dëkk bu rafet bi mu fi nekk moom njëkk a neex ci moom. Dëkk bu rafet la fi dëkk, dëgg Yàlla. Amul kenn koo xamante Ndiku fii la, fii daa roxal école bi la jàngee, école 19 bii fii la jàngee.
Ñu toog ñi ñëpp ñoo ko yar. Xale bu ndaw la. Fii la juddoo, màggee fi, yaru fi. Seen kër a ngi nii. Yaa ngi dégg? Amul lenn lu amul, Ndiku xamul fenn, Géejawaay rek la xam. Lu mu guddi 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 ak fu mu mënti nekk, Géejawaay lay fanaan si. Seen kër lay fanaan si. Lu mu guddi nag laax ak fu mu mënti ne, seen kër lay fanaan si. Mu bëgg Géejawaay, bëgg dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, gis nañ torop nag, waaye nag dañuy delloo lépp ci loxoy suñu borom. Waaye di ko ñaanal suñu borom jéggal ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Sànq wax nga sa wax ju am solo, li muy affiché ak li nekk ci moom bokkul.
Waaw, àdduna nag moom loolu mënut a ñàkk. Man fi mu toll nii maa ngi gis ay lu ne, lu ne commentaire, lu ne maa ngi koy gis. Gis naa commentaire lu ne ñu ngi koy wax. Gis nga àdduna, nit bu ko jugé ci loo xamante ne leeru la, surtout écran baaxul. Nit bul gis ci écran ci nit rek, gis ko ay tatouage, ay bënn nangam nangam rek nga jóg jàpp nit di ko gis. Nga doomu yàq doomu jàmbur, ku ko yàq wallahi da nga kaa jurul. Rawatina nit ku dem. Xanaa nit booy wax ci moom, di wax ci moom, di wax ci moom, di wax ci moom, ba sunu borom jël ko yóbbu ko alaxira, nga mën a wax ci moom lu rafet. Mais commentaire yi ma gis nii ñaaw na, rafetul. Waaw, ñaaw na, rafetul. Gis nga àdduna, àdduna fii lu waay def boppam, fii lu waay def boppam. Yàlla moo nu fi ànd te dañuy jëlewaat, dañ fi jëlewaat yóbbu nu. Te nit ku ci nekk war nga xalaat ñetti fanu bàmmeel. Li nga xam ci nit ki nga koy wax di ko seede. Mais nit koo xamul, xamoo fu mu juddoo, xamoo fu mu yoroo, lu nga gis ko ci écran TikTok nga xamante ne boo poussé poussaat nit ngay gis, waroo seede ci nit ki loo xam ne négatif la. Li ma gis ci commentaire yeeg wax yeeg vidéo yi, ñaawlu naa ko trop. Wax dëgg Yàlla, Ndiku wallahi azim nit gënu ko. Yàlla bu fekkee xol rek lay fay xol, Ndiku ci kàttanu Yàlla dina am àjjana, ndax man xam naa xolam. Xam naa ko bu baax a baax. Li ma wax dënn laay waxee nag, ndax dama ko xam bu baax a baax. Waaw, mais nag
Lan nga dund ak moom lu la marqué ni ngay waxee nii yaa ngi
Non, non, Ndiku dafa yëg nit. Yëg nit bu njëkk ni moom a njëkk a marqué ci moom. Géejawaay amul kenn koo xamante ne fi taxaw. Barki Serigne Touba Mbacke nga am Ndiku ay xarma amul, nga am ay affaire gita ngaas amul. Dafa nekk nit ku baax, jàmbaar, bëgg seen waa kër, bëgg yaayam. Ndiku bëggul yaayam bi daj dañi, bëggul yaayam bi non. Sono mënoon comprendre sax. Ndiku dama ko xam quoi. Xam nga boo ko xamul xamoo ko. Mais Ndiku xam naa ko de, nit ku baax la. Nit ku bëgg famille, nit ku baax, nit ku bëgg Géejawaay. Ndiku suma waay la wallahi, mais suma xarit dem na. Mais nag Yàlla na ko Yàlla yërëm quoi. Xëy na nag ay góor lañ, mun ñoo sax ne fii di jooy ak yooyu, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, jàmbaar dëgg dem na wallahi, jàmbaar dëgg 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 dem na. Waaw, di ko jaale àdduna nag, di ko jaale ñëpp nag, di wax nag bu yeboo rek xaar waajal sa bopp. Àdduna moom jeex na pare, jaru xiiloo, jaru ŋaayoo, ñëppay dem. Te nii may waxee yow, ni ma gisee nii nii nii, yàggul dara dara de. Àdduna fi mu toll nii daa mel ni ci mujjum jamono lañ nekk de. Mais Yàlla baax na quoi, Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm rek.
Ban message ngay bàyyil foofu commentaire yi la naqari?
Li ma leen bàyyi daal di leen ko wax mooy nit ku nekk war ngaa mën a tal sa bopp. Nit ku nekk war ngaa mën a fiddaaw sa bopp. Waaye nit wàññeeku nga jàpp ci deram bi di ko tong-tongi benn ñaar ñett ci ku dem. Xanaa sax booy wax wala ngay yàq deru nit wala ngay wax loo wóor nga bàyyi nga ba bu fi nit nekkee comme yéen a ngi wax ba mu nekk suñu borom jëlee na ko fi, war ngeen a mën a seede lu rafet. Nit ku nekk war nga seedeel sa bopp li nga xam ne moo ne ci yow. Li nga bëggul nit wax la ko, bu ko wax doomu jàmbur. Mais am na yoo xam ne ñaalu naa ko trop nag. Waaw, loolu nag ak àdduna ñoo ànd. Waaw, mais nag mënut a ñàkk, Yàlla baax na. Waaw, Yàlla ñu Yàlla dool sutura. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci vraiment.
Jërëjëf.
Merci.